Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Nuyu bu baax a baax, di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi. Mbokk yi, di am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen ci internet bi. Mbokk yi, tey nag bu ngeen gisee lii, li ko waral mooy dañu ñëw teew fii ci nga xamante ni mooy Yëmbal Asecna, fekk si fi un grand champion nag, Gouye Gui. Tey moom la ñu seet si, fas yéene am ak moom waxtaan, waxtaan bu jëm ci carrière am, waxtaan bu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi, Gouye Gui, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Waaw, di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dajaleen. Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck yëpp, di ñaanal Baye As Seck, Yàlla oyofal yéen bi, sam xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye Abdourahim, Yàlla yóbbul àjjana ak bépp mboolem ba fekk. Nuyu suma papa ak suma yaay, suma grand frère Modou, suma rakk Babacar Xiif, nuyu suma boy, sama ñoom ndaayaram Aysa, suma soxna bee bi, maa ngi ko nuyu bu baax, sama boy nekk suma gàlle, ku ci mel ni ñoom Pam Ndoy, Bolo, John Sina, sama taalibe ton, bàyyiwuma kenn, ñoom Paulo, booy xam ne vraiment dañuy toogandoo te dara xewul, du làmb du dara, dama bëgg te Yàlla tax, di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër Waré Sarr, képp ku nekk famille Waré Sarr rek maa lay nuyu bu baax, suma yaay Waré Sarr, grand frère Nas, Ndey Thiam, Mambay depuis Paris, Yaare Thiama, képp ku nekk kër Waré Sarr rek maa lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waa États-Unis, ku ci mel ni Ndoy, Abdou Medina, Yambu Mba Yambu Ndoy Mbaa Yàlla Mbaa Dus, Abdou Medina, Amital, Abdou Dioum, képp kuy bëggee Guy gi nekk États-Unis rek, sama coach boo maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa États-Unis bu baax, di nuyu sama benn xarit ndeysaan Omar Baas, maa ngi koy nuyu bu baax, di nit ku baax, di nuyu ñëpp daal nga xam ne ñooy bëggee Guy gi. Sama benn grand frère Jibi Si la tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Des fois dañuy waxtaan ndeysaan lu bari ndeysaan ci ma ñàkk combat bi nii pour combat yi ma war a bëriwaat sama kanam. Jibi Si la au passage di koy nuyu. Sama idole tamit Saka Dior, maa ngi koy nuyu bu baax. Jibi Si la laa ko booleel, vraiment sama xol bi gën a sedd ndax yenn détails yi ñuy séq ak keneen ak keneen. Au passage waa Paris maa ngi nuyu ñëpp, di wax question réponse après ci kanam. Ñu doog. Waaw, yooyu pël, xanaa gisoo ma ni ma changé. Pël damaa changé.
Mais mën nga ñu ñëwal ci carrière bi, Gouye Gui?
Kii di ma tàggal Tàggal li mel ni kat ki ku micro gal.
jaar jaar bi. Waxal rek yow. Waaw. Léegi Gouye Gui, comme Gouye Gui dafa woote. Wow, presse bi di def face à la presse. Lan moo waral woote bi d'abord?
Waaw, woote bi boo ko gisee, comme ni defe naa ne maag Balla Baye, maag yow ñoo waroon wax tey, parce que keroog am na lu xewoon ci ngénte liiru bi. Liiru sax waroon naa ñëw léegi, mais après ma ne comme que garaawul, gars yi ñëw nañ, nañu wax. Bi ma bàyyi Balla wooyu ñuy waxtaan, mënu ma dafa may jël pël sax laa njëkk a woo, ne ko le 20, le 15 dañuy dinaa wax, dinaa génn, parce que gëj naa génn ci presse bi. Ma kale maag pël ba pare, mais comme que maag pël moom ma faat ma jee samay waaw mun naa ko waaw teglu. Waaw, bàyyi baal na ma, man dinaa fa ñëw ak Bantamba TV ñu wax, mais actualité bi ci tàng-tàng ma ne ko non, waxuguma boobu tamit ñu ngi ciy discussion yi ma ak moom, mais dinaa ñëw ak Madoune. Ma ne ko waa kon garaal mënul, dinaa woo sax sama mbokk journaliste yi. Kon defe naa ni loolu ci baaxaayu Baye Ball la, moo tax tey journaliste yëpp ba yàgg si na man sax te ngaa woote rek affaire. Ma ne ko noo benn la, comme que yow maa war a ñoo war a wool journaliste yi, benn la ci la woo, moo waral seen tey seen teewaay. Mais man bu ma doon tey benn presse laa waroon waxal tey, muy moom, muy li fi jaaroon. Waaw, kon moo waral tey te benn la, ñëpp sumay xarit lañ. Moo waral tey ñu daje waxtaanaa suma carrière ak li ñuy ruum ruumandaat ak li nga xam ne vraiment tamit xam nga war naa ko wax, ma wax ko. Loolu rek moo waral tey.
Lan la ñuy ruumandaat noonu?
Waaw, loolu moom ci question ci kanam bari na ci, parce que bi ma ñëwee léegi rek Lamine ci kaw mi ngi may tooñ naan ma seetaan nga nangam ak naa, mais yooyu ay détails la, yooyu moom saa waay.
Léegi guy gi
Ku ma fekk ma nelaw daal, ku ma fekk may nelaw daal, xaw ma nan ni ko olof di waxee. Waaw, ku ma fekk may waaw yëpp, xaw ma da ngay ku yëpp daal da fekk may te nag nelawuma de.
Na Fatma, xaaral mu ñëwul ñu ci carrière bi dara, ñu dal rek tuuti. Waaw, dañu bëgg nga ñëwul ñu ci carrière.
Waaw, ci carrière bi.
Ñu doog a ñëw ci waxtaan.
Est-ce que ñëw ci actualité bi?
Ci
Waaw, mais lépp actuel lan la?
Waa ci waaw yéen, waaw non, yéen la, parce que question yi kenn ku ne day bëgg di poser question, te xam naa kenn ku ne day xiir, mais yéen ñëpp benn la. Waaw, yéen ñëpp benn la. Carrière bi bàyyi Balla.
Bàyyi la ma noppi ñoom ñëw.
Non, déedéet, léegi waxtaan na moom, léegi lan lañ bëgg a kii acca waxal.
Aywa, bisimilah, yow laay déglu.
Bàyyil dem.
Ñëwal affaire bi.
Waaw, carrière bi, sama carrière, yéen ñëpp xam ngeen ko. Yéen ñi ñëpp xam ngeen suma carrière, parce que suma carrière métti na métti goo xam ni vraiment su métti woon du ma agsi fii. Waxuma la métti métti rek, foo ko natt weesu na ko ci lépp nag, di bañ ba agsi fii, di dundul tamit loo xam ni neex na ma ak neexul ba agsi fii. Du ma mbër moo xam ne tey dañ maa tànnal mbër laa boo xam ni dama jaar ci ay depuis booy seet.
Waxal ba pare rek.
Ah, moo daa am lu ñuy ruuma naat kat. Waaw, yow moom sama supporter, sama waaye, yaa ngi dégg.
Wóoluwoo kenn.
Kenn ci àdduna daa non, yaa ngi dégg.
Baye Balla, bàyyi ko mu ñëw directement. Xam nga dañu daa am lu ñuy ruumandaat.
Waaw, léegi
Li ñuy ruumandaat.
Tey ci li tax nga woote.
Comme li ma la wax, suma carrière.
Bëgg nga ñëw ci point yi, ñun bu ko defee bu ñu amee ay question, gars yi dugal ko.
Waaw.
Comme li ma la wax ci, comme li ma la, non, déggoo li ma maag Babal te ñu waroon waxtaan ci.
D'accord naa loolu, dégg naa loolu, mais dafa am lu tax nga woote point bi.
Waaw, léegi li ñuy ruumandaat, pour être bref.
Merci beaucoup.
Léegi ñëw ci directement.
Non, bi maanaam dama ne man suma carrière dafa métti métti goo xam ni tey defe nañ rek damaa jékki-jékki dugg ci làmb. Tey defe naa ni pakk-pakk yi, xam nga fu mu njëkkee? Man su ma dëkk, lu garaaw nag laa lay wax, su ma dëkk Thiénaba Gare la pakk-pakk yi njëkkee. Njëkk pakk-pakk yi mooy bëri naa fa bi may nekk presque bi may bëree mbapat, ma ñëw ñu signal ma contrat, defal ma ci 18 heures pile laa war a sëgg. Boobu maag Bolo ñoo àndoon, xaw ma ñu defal ma benn kayit, bindal ma ko, ma signé compte jour boobu tamit ma signé contrat 19 heures Khombole. Ma ñëw nekk fa laa nekk presque ba 20 heures di bëgg a jot, sifflé wuñu ma, bàyyi fa combat bi dem Khombole, bëri ji Khombole. Ndekk ki may dem Khombole dañ ko doon guy gi bu ndaw ngay bëreel. Moom it ma ñëw, mënu ma waxuñu ma guy gi bii, te sama njaboot dañoo toog fii, bëriwu ma ak yow nga may simpi. Ma ne ko léegi kon garaaw, léegi nañ bëre simple, amul mënu ma damaa bëriwut ak yow. Far combat boobu tamit man ma dem remplir sama combat, ñëw, ndekete bi ma xëyee man pelente nañ ma. Léegi biñ ma pelentee yóbbu ma, biñ ma pelentee yóbbu ma fële, yóbbu ma nu mu tuddati, yóbbu ma Khombole. Fekk Sekk moo fa nekkoon. Sekk ñëw ne ma yow da ngaa yabaate, ñu jox la xaalis jàmm nga war a bëre, bàyyi fa xaalis nangam nangam, toogal fii. Ma toog, ma ne ko man de kay contrat lañ ma bindaloon, contrat bi dañ mënoon rek 18 heures ngay bëre. Mu ne ma ana contrat bi? Ma jël kayit bi jox ko ko, mu xool ko, liir ko, na ma mu ne ñi ma fa yóbbu woon yéen bind lii, ñu ne ko waaye ñoo bind lii. Léegi mu ne ma au contraire maa war a def plainte, maa war a def plainte moom, ñoom ñu dóor leen ci kaso bi, ne leen nag yéen budul dara seen doomu dëkk, expliquer ay détails, ay détails, ay détails, ay détails. Kon defe naa ni su may wax pakk-pakk foofu la commencé.
Yàqu-yàqu.
Pakk-pakk yi yu metti metti yi, yaa ngi dégg. Beneen bi mun naa ni ñi may topp Thiénaba di ay xale, ñàkk fayda taxul ñu topp ma. Depuis bi may fubal ñu tudd ma Trezeguet la, du lu ma leen jox, du lu ñu xool ci man am may ànd ak moom te yàlla tax. Mais du ñëpp a bëgg. Mais bi ma demee Ngunjaan dem bëri ji tamit ñëwaat, coow li kenn ku ne am takkee ma Thiénaba ngem Ngunjaan laa takkee. Coow li foo dem bëri ji dina am ay coow. Bi ma demee ñëw am ñetti nit ñu ñëw tey, ñooñu tey duñ def dara te yëguma ko. Ñett ñi ñëw ne ah sëñ bi kat nee na dañ fiy tere bëreeg nangam nangam. Sama papa loolu mu mer ko, ne ma demal Dakar nga indil ma ay millions, demal Dakar nga bëri ji fa indil ma ay millions. Jour boobu la sama papa jafe-jafe yu bëri ci àdduna jeex. Jour boobu la sama papa di, dama koy gàttal quoi.
Lan moo ko jeexal?
Kon ma xam ne ñaani waajur am na solo. Millions yi mu waxoon jour boobu la ma fekk si. Te ñooñu seen op seen xawma acte du woon tey man tey sax Thiénaba du ma fa bëree, mais jàmm pexeem yàlla ak dogalam. Kon moo tax man la pakk-pakk yi moom fu mu commencé ba tey. Beneen bi da ngay ba ci combat yi nii sax ci gàttal rek, da ngay gis promoteur sax bu woo nit wala mu woo ma combat yi war a taxawal combat, am ñoo xam dañ lay jege ñu ne combat boobu neexul, neexul, du combat, te dañ lay jige, te buñ ko waxoon léegi loxo dar gémmiñ.
Ay détails yoo xam ni mënoo ko expliquer. Te dama bokk ci làmb nag. Mais li gars yi def du ma ko def, du ma dunguru nit. Du ma toog ci télé bi waxal la wala ma lay tagg wala ma naan nang wala nga xaar ma sant la gërëmal te defoo ko, defuma ko, xalaatuma ko ci àdduna, du ma nit boobu. Fi ma nekk maa fi indi sama bopp. Kenn ku ne boo doon def champion sa mbokk nga ko yóbbaay, doo ko jox guy gi. Ñetti promoteur yoo xam dañoo demoon boo doon taxal sama combat, am na nooy nettalee sax dinañ xam ni diw la wala nangam, mais damay wax rek.
Non, jaru ko.
Jaru ko, voilà. Non, xaaral, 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 xaaral. Combat non bari bari na, am na ñetti combat. Bari na. Lamine rek bi muy ñëw ci kaw am na lu ñu doon waxtaanee. Man duma fen, yaa ngi dégg. Beneen bi, man war naa fee bëreeg Boy Niang. Am koo xam ni da ciy xuloog Pam Mama Fall. Daan ne ko dafa yaakaaroon bu daanee moom na moom géejawaay tey nangam nañ ndeyam. Te lu gën a jege gën a yey. Te buñ la ko non du ma wax mbër la ak nangam, kenn du ma dugal, damay jox, dama nee naan am na loo xam damay junj.
Moo tax yooyu jarul wax, yooyu ay détails.
Non, xaaral, pour sama carrière yaay, non, damay wax rek pour sama carrière lu passé la. Nga xam ne man maa ngi dund loo xam ni tey jàmbaar, voilà.
Jafe-jafe yi lay expliquer.
Jàmbaar moo tax tey ma nekk fi ma nekk. Am na koo xam ne tey sama ñaari nit yu ma sës ci man ñoo ma bool, ñoo ñu bool ak sëriñ bi. Combat Ama Baldé bi yàqu, ñu dem fa. Biñ demee ñu fekk ko fa, moom moo ñu boole sëriñ bi, mais ñun moo ñu fa fekk. Dafa tëll sëriñ bi ne ko du ngeen ma jox sama xaalis bi, yéen a ngi nii liggéey mu loo guy gi ba mu yàqu, ngeen bañ ma jox sama xaalis. Maa ngi doon déggante moom bu yàggu rek. Barki Seexu Tijaan, mu ne ko du man de, diw la. Te ma muñ ko.
Ñëpp ñu la jege.
Dem naa Gambie, non non, loolu damay jox, dem naa Gambie, dem naa Gambie. Benn sëriñ bi ñu ma booloon, ba ma demee sëriñ bi ma jox ko sama tur, ne ko Massar Seck laa tur, sama yaay Khady Ndiaye, sama pap Isaaxa Seck. Sëriñ bi xaw a mel lu patiné. Damaat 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 ci biir, ñëwaat jël benn këyit. Daan ni noo tudd, ma wax ko tur bi. Mun ma loo def diw, ma ne ko dara. Loo def diw, mun say tur a ngi nii yow. Gambie. Dem ci guy gi mu nekkoon, fi ñu ma doon daaj ci guy gi, bi ñu ko dindee guy gi dafa commencé woon lekk affaire bi. Barki Seexu Tijaan.
Ah, mais yaa préféré nekk mbër.
Noo bokkul ak fa nga koy nekk ak ña la koy def. Su ma ko waxoon loxo dal gémmiñ, déggoo fi may xanaa dama ne li ma indi fii ak combat yi ñu bëgg a tëgg nit ñi di ci xam nga basé wu, dama xamul kon lan la, lan man lan la.
Da nga jàpp dañuy xeex.
Non, bari na, bari na, bari na, bari na. Mais teewul loolu dama koo bàyyi dëxëñ ko te kenn xamulu ma dara boobu maa, mais dafa ëpp quoi, ñu arrêté. Non, yàlla tey du ma toog fi naan ñu may xeex.
Waxuma la kan moo lay xeex, dañ ñan ñoo lay xeex?
Biir Géejawaay la.
Ñoo lay xeex wala?
Non, waa Canaba xeexu ñu ma de.
Biir Géejawaay.
Non, non, na leer, waa Canaba kay sa waay, dama ne lu ma leen santul doyul, mais dama ne la Non, munoo faxeem Lamine man la ñu may xeex.
Waa Géejawaay ñoo lay xeex.
Lamine.
Wala waa Pikine.
Lamine. Lamine mi jeex na, hypocrite. Ñi may xeex xam nañ seen bopp. Li ma wax ku ci we ku ci non, bàyyil musuwaar ngi ni bokkul, bàyyil. Waaw, benn ni gën a voilà, yaa ngi dégg. Xam nga tey làmb dafa amoon boo tolloo dafa jar nga leeral, dañuy gis ngay dund rek. Non, non, waaw, na gën a lëndëm nag, dina tax ñu arrêté. Dina tax ñu arrêté quoi, ñu xam ni xam naa, ñu xam ni xam naa, damaa noppi rek di négocier, damaa xam ba ca quoi, parce que ki war a tëgg sama combat bu ñëwee dina ko tëgg. Ki dem di ma liggéey mu jàpp, su jàppee damay jàpp ni liggéey na yonante bi mu jàpp ko ba jël ko sànn ko ci teen, teen bi xeeñ xunn mel ni nganji, moo tax fale xeeg naa si wàcc. Kon bu ñu ko jàppee loolu du ma ko bañ. Bu fekkee liggéey nañ ma jàpp moo damay jàpp ne yonante bi mus nañ koo liggéey njibar ko jàppul, fa laa koy teg, te mu ñu gën fuuf takk nderam sax du ma ko dab. Kon defe naa ni fa laa koy nit ki nag looy def mu sotti rek sunu borom la neex quoi.
Non.
Waaw.
Léegi guy gi, xam nga lii du actualité. Franchement, parce que ñi
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc Goro Sok, Talfa Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, Boisson Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.